بداية هتاني.
Waaw.
Seydi Ahmed Tidiane.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
La ilaha illallah. Maa ngi bëgg a way Seydi Ahmed Tidiane.
Sama numéro bi 175 bi daa mel ni dafa ëpp na 2 millions.
Cheikh Tidiane.
Ok.
Seydi Ahmed Tidiane. Cheikh Tidiane maqaamuhu an siwa xayril bariyati maktuumun.
Aywa, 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 aywa.
Ay ca de.
Seydi Ahmed Tidiane.
Sharif Qutbu Rabbani Tajul Arifin qaddasa Allahu sirrahu.
Cheikh Tidiane maqaamuhu an siwa xayril bariyati maktuumun. Wala shuraka fii wa andaadu. Ku fi gën a bëgg Seydi Ahmed Tidiane.
May ma 2 minutes ma gis Cheikh.
Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, ay Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane maqaamuhu an siwa xayril bariyati maktuumun.
Damay jug, damay jug dem.
Wala shuraka fii wa andaadu. Seydi Ahmed Tidiane. Cheikh Tidiane mooy sibtu rasuli.
Wallahi.
Cheikh mooy xadimu diini naasiruhu yahdi bi ummatan lil xayri tanqaadu. Seydi Ahmed Tidiane.
Ma dem.
Cheikh Tidiane mooy sibtu rasuli.
Dama bëgg a dem ci professeur, waaw.
Cheikh mooy xadimu diini. Cheikh Nasiru woo yahdi bi ummatan lil xayri tanqaadu. Seydi Ahmed Tidiane. Cheikh Tidiane qad laaxa fi ayni maadi. Cheikh Tidiane qad laaxa fi ayni maadi. Badru nashatihi wa nuuru bahjatihi fi faasa tanqaadu. Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Cheikh Tidiane nee na, Cheikh Tidiane nee na, Cheikh Tidiane nee na.
Radiyallahu anhu.
Cheikh Tidiane ku fi gën a bëgg Seydi Ahmed Tidiane. Cheikh Tidiane nee na, Cheikh Tidiane nee na, Cheikh Tidiane nee na.
Dama yónnee ay numéro.
Cheikh Tidiane nee na Allahu yukrimu man arada karamati wa yuhinu rabbi man arada hawani. Cheikh Seydi Ahmed Tidiane.
Toogal ma créé ay tur.
Allahu yukrimu man arada karamati. Cheikh Tidiane nee na, Cheikh Tidiane nee na, Cheikh Tidiane nee na. Allahu yukrimu man arada karamati wa yuhinu rabbi man arada hawani. Cheikh Tidiane nee na wa ida arada Allahu nusrata abdi man za yutiqu lahu ala xidlani. Cheikh Tidiane nee na, Cheikh Tidiane nee na, Cheikh Tidiane nee na.
Ayca, ayca, ayca waay.
Sajaadatu shuyuqati waxidatun jalastu fiha min al azali ila al abad. Kullu shuyuuxi axadu anni fi lxaybi min asri saxaabati ila nafqi fi suuri.
Ndax fal waqtu waqti wa zamaanu zamaani wa sabqu sabqi wal aynaanu aynaani. Man habbani falyajtanib man sabbani in kaana saana mahabbati wa raani. Wa ida habibi takallama bi mubghidi fa kilahuma fi lbughdi mustawiyaani. Seydi Ahmed Tidiane
Sharif radiyallahu taala anhu.
Seydi Ahmed Tidiane Seydina Alioune Diagne sama Maodo nee na yow Cheikh Tidiane fal maalu maalukumu wa zaatu abdukumu wa suuku zikrukumu fi kulli saaati. Seydi El Hadji Malick nee na Cheikh Tidiane fal maalu maalukumu wa zaatu abdukumu wa suuku zikrukumu fi kulli saaati. Seydi El Hadji Malick nee na Cheikh Tidiane zur arda fasil biya xulmul banati wa kullama tashtahi min qabli raxaati ya raxilan fantaji mar'an taqarrubi lada taqarrubi aynu raiyati. Seydi Ahmed Tidiane Cheikh Tidiane Seydi El Hadji Malick nee na Cheikh Tidiane adduna ak la ca biir, adduna ak la ca biir, adduna ak la ca biir, faalewul la ci riir. Seydi Ahmed Tidiane adduna ak la ca biir, adduna ak la ca biir, adduna ak la ca biir, faalewul la ci riir. Du wanteer dara jaam ak nitam du def toor. Seydi El Hadji Malick moo ko wax nee na Cheikh Tidiane jaddal bihaara ila al mawla wa maltafatat aynaahu min baadu li dunya wala al aati.
Allahu akbar.
Seydi Ahmed Tidiane Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane ay Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane kuy ñoñam boo fa doo ba dem ci bàmmeel Cheikh ay taxaw moom maamam malaaka yay xool ca jéggim siraat gaa yi Cheikh dañuy naaw.
Joxaat ma ko dafa rëcc.
Seen maam Seydi El Hadji Malick moo ko wax nee na jawaazuhum kawaahil al malaayiki ala siraati minnatan lil maliki. Maam Abdou nee na wajal jawaazi ala matni siraati zal ula ala kawaahil al malaikati ya darruami. Kon Cheikh Tidiane kuy ñoñom boo fa doo ba dem ci bàmmeel Cheikh ay taxaw moom maamam malaaka yay xool ca njëkkim siraat gaa yi Cheikh dañuy naaw.
Waaw waaw.
Cheikh Tidiane yaa am jaloore yu rëy.
Aywa.
Ma yemale ko fii.
Déedéet, bokk ci àddina yamale.
Ñu ngi joxe.
Ñu ngi joxe, xaalis baa ngi ñëw.
Ñu ngi joxe.
Ñu ngi joxe, xaalis baa ngi ñëw. Continuer Cheikh bi.
Cheikh Tidiane mooy laaj.
Ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw de.
Cheikh Tidiane yaa am jaloore yu rëy, yaa am ngëneel ki may, yaa rabbi yaa jaraway yow Cheikhu Tidiane su ruugi mooy tëbb yi xam-xam yu sell yi, yi wërsëg yu yaatu yi. Est-ce que Cheikhu Tidiane sa ruugi mooy tëbb yi xéewal yu yaatu yu rëy ak wilaaya ki may yow Cheikhu Tidiane yéen nañ ba tàllal na baaraamu diggam baaraam ba ca.
Ci sag ruu ak ruuwam lu kéemaane. Yónneen ma nee na la warlul naa la lii ku la gëm te am ca pas-pas fu deewee tabbi ridwaan.
Sharif be yow yaa
Cheikh Tidiane bur Yàlla la def.
La ilaha illallah.
Ay Cheikh Tidiane, yow Cheikh Tidiane bur Yàlla la def nga di sangub lawliyaa te lii yónneen ba moo la ko wax yow Cheikhu Tidiane. Cheikh Tidiane buur Yàlla la def nga di sangub lawliyaa te lii yónneen ba moo la ko wax yow Cheikhu Tidiane. Cheikh Tidiane mboolem wuli yuy, mboolem wuli yuy, mboolem wuli yuy, mboolem wuli yuy man naw naa leen ca Yàlla bu baax. Cheikh Tidiane nee na fa li kulli asrin waahidun yasmu bi wa ana li baaqi dahri zaaka alwaahidu. Cheikh Tidiane nee na
fa li kulli asrin waahidun yasmu bi
wa ana li baaqi dahri zaaka alwaahidu.
Eggali ko ba pare
Cheikh Tidiane nee na fa li kulli asrin
Mu ne jamono bu nekk waahidun kenn rek. Lu góor Yàlla yi bari bari.
Li kase di wax neex na de.
Cheikh nee na lu góor Yàlla yi rëy rëy luñ bari bari.
Waaw.
Jamono bu nekk kenn mooy téye flambeau.
Allahu akbar.
Ñu ne kooko kan la? Yes moo koo xam ne mooy féete ñëpp kaw.
Waaw.
Lu mu ca teg?
Wa ana li baaqi dëhri.
Wa ana li
baaqi dëhri.
Mu ne man maay boobu la jamono maa téye jamono boobu.
Zaaka alwaahidu.
Mu ne kenn kooka ki nga xam ne moo téye jamono bu ne flambeau góor Yàlla yi bu ko wër ci kenn wër ko ci man Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane yaay guy gu rëy gi.
Ana zaaka
Ay Cheikh Tidiane guy gu rëy gi yaay defar laa xab tere laalo di farangooñu kuy jooy mar yow Cheikh Tidiane.
Yéen gaa yi seexi xanaa lii doy na mbégte.
Waaw.
Xanaa lii doy na tegtal.
Waaw.
Xanaa lii doy na yaakaaru soobu
Waaw. Waaw.
Yoonu Tijaan.
Nga ni Mani.
Kase stop. Waaw.
Orange Money bi.
Waaw.
Li muy annulé dafa bari parce que xëy na dañu kile léegi nañu yónnee ci Wave yi rek.
Waaw.
Dégg nga wa illa
Waaw.
ñu bàyyi rek parce que sinon damay bañ Orange Money continuer di annuler envoi yi nga xam ni nit ñaa ngi koy kile.
Xaalis bi war a dugg.
Mais est-ce que doo joxaat beneen numéro Ahmed mu dugal ko ca?
Joxel beneen Boo amee benn numéro rek.
Joxal beneen numéro, joxal beneen numéro rek Ahmed mu dugal ko ci moo gën.
Bu am Orange Money.
Waaw, xam nga nag.
Waaw.
Tidiane moo coordonné woon loolu.
Waaw.
Joxe woon ñaari numéro yi. Loolu moom lañ koy wax.
Moom Tidiane soxnaam amul numéro.
Waaw, benn la
Waaw, loolu.
77.
Ban numéro la?
274.
274.
Bu Orange Money yi quoi.
02 17.
17.
Orange Money yi.
Kon gars yi 77 numéro bii nga xam ne ñoom lañ joxoon dafa commencé plafonné ci dafa am ay annulation yoo xam ne ni Orange Money mu ngi koy def. Yéen ñi bëgg a jox seen alal.
Orange Money rek la.
Orange Money kese la. Moo koy def.
Amuñu benn njëriñ. Ñu leen di liggéeyal ñu ñuy fonto.
Léegi nag Ahmed, waaw, léegi ñoom xëy na dafa kii rek kase nga baal ma. Léegi bu ko defee dugal leen numéro yi 77 274 02 17.
C'est quoi ces manières là?
Am na Wave, am na Wave, am na Orange Money. Ñaari yële bu doxul dugal leen ci 77 274 02 17.
Orange Money yaa ngi continuer dem de. Mi ngi dem de, daa mel ni.
Waaw, mu ngi jàll.
Mi ngi jàll de.
Cheikh Ahmed am na ku dugal mbokkum ci waa Daara ja.
Waaw, na jàll, na jàll. Waaw.
Amul sax doole, dépense subaam la 3000.
Allah.
Cheikh Ndiaye.
Allahu akbar.
Jël na ko yónnee na la ko léegi boo ko xoolee 3000 francs.
Am na soxna Ndey Fatou Ahmed.
Ndeysaan.
Am na soxna Ndey Fatou Fall.
Dépense subaam la la jox.
Waaw.
Kaaw bii Alioune Diagne.
Waaw.
Jëkkër ji dafa feebar tëdd.
Waaw.
Dépense su subaam nee na moom dépense su semaine am sax la yor.
Waaw.
Nee na yëkkati na si 3000 ndax soxna Ndey Fatou mu ngi fii wàqi naan Nimzaat.
Jërëjëf.
Nee na jël na 3000 def ko hadiya Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu anhu.
Bëri na ci kaa yu mel noonu nag.
Wallahi,
Nit ñaa ngi ñëw bu baax a baax a baax. Dañuy bàyyi nag kase.
Waa kër Makumba Suuna ñu ngi seetaan Tafa Touré, Aline Touré.
Yeggali. Ay ca.
Ibrahima Touré.
Waaw.
Ñooñu waa kër xalifa bi lañ.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp a ngi toog di seetaan.
Macha allahu taala, waa Saloum kenn du leen bàyyi ginnaaw.
Mohamed Moustapha Niang ca Mbour ak soxnaam.
Mu ngoog.
Ñu ngi toog di seetaan di kontaan, nee na dina ñëw léegi Moustapha Niang.
Gars yi, participation Malikia TV ci jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ñu góorgóorlu ci bu baax.
Waaw, fuñ tolloogum.
Wéef baa ngi dem.
War nañoo am fi mu ne.
Waaw, léegi baal ma rek ci balaa ngaa dem.
Waaw, xaar leen 2 minutes, xaar leen 2 minutes, continuel ma ñëw.
Kon Cheikh Kon ba sëñ Babacar
Bismillah.
Continuel ma ñëw.
eggali Cheikh Tidiane bi.
Cheikh Tidiane, bur Yàlla la def nga di sangub lawliyaaw te lii yónneen ba moo la ko wax. Yow Cheikhu Tidiane, Cheikh Tidiane.
Waaw.
Cheikh Tidiane mahasinul awliyaay la shakka jëmmatu wa ma xasabaatu sabqi illa li Tidiane Seydi Ahmed Tidiane mahasinul awliyaay la shakka jëmmatu wa ma xasabaatu sabqi illa li Tidiane. Cheikh Tidiane nee na, Cheikh Tidiane nee na, Cheikh Tidiane nee na, Seydi Ahmed Tidiane. Cheikh Tidiane nee na ayuha almu'ridu anna inna iradaka minna law aradnaka ja'alna kulla ma fiika yuridna. Ku fi gën a bëgg Seydi Ahmed Tidiane. Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane lay Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane nee na ayuha almu'ridu anna inni aradaka minna law aradnaka ja'alna kulla ma fiika yuridna. Seydi Ahmed Tidiane, Cheikh Tidiane, yaay guy gu rëy gi, yow Cheikh Tidiane, guy gu rëy gi, ku fi gën a sopp Seydi Ahmed Tidiane sunu waaja Cheikh Tidiane, yaay guy gu rëy gi, moom Cheikh Tidiane, guy gu rëy gi, yaay defar laax ak tere laala di farangooñu kuy jooy mar. Yow Cheikhu Tidiane, yéen gaay Cheikh yi, xanaa lii doy na mbégte,
xanaa lii doy na tegtal, xanaa lii doy na yaakaaru soobu yoonu Tijaan.
Yéen gaay Cheikh yi, xanaa lii doy na mbégte, xanaa
lii doy na tegtal, xanaa lii doy na yaakaaru soobu yoonu Tijaan.
Yéen gaay Cheikh yi, xanaa lii doy na mbégte, xanaa lii doy na tegtal, xanaa
lii doy na yaakaaru soobu yoonu Tijaan.
Yaa Cheikh Ahmadu Tijaan ibnu Salimina, cofeel gi démb la foofee waa di Nu'maana. Cheikh Tidiane,
cër yëpp yaay ki ko moom.
Cheikh Tidiane,
nguur yëpp yaay ki ci toog.
Xatmiya katmiya yaa moom Cheikh Tidiane,
Cheikh Tidiane. sama xol bi yaay ki
ala taalibe Cheikh yi, ku fi gën a bëgg Seydi Ahmed Tidiane,
sama xol bi yaay ki
ku sopp Cheikh Tidiane defal sa loxo ci jumaa ji. Cheikh Tidiane,
sama xol bi yaay ki
Seydi El Hadji Malick mooy xalifa Cheikh Tidiane.
Sama xol yaay ki
Serigne Babacar Mansour mooy taxawal jumaa ji, xalifa Cheikh Tidiane.
Sama xol yaay ki
Na ñëpp sagal Seydi El Hadji Malick ci jumaa ji. Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane,
mbégte bi yaa
ko sol billahi
may bég di bégle a Cheikhi Cheikh Tidiane sas ñaama ngi abadan.
Man awma Cheikh
ku dul yow, li may tilim tilim yaakaar naa la Tijaan, ay Cheikh Tidiane, sarax ma jàpp ma, jàppal ma te jàppale ma te ëllëg bul ma seetaan. Cheikh Tidiane, sarax ñu jàpp ñu, jàppal ñu te jàppale ñu te ëllëg bul ñu seetaan.
ay Cheikh Tidiane,
Cheikh Tidiane,
nga fóot ñu, laabal ñu, bellil ñu,
nga fóot ñu, laabal ñu, dëgg dëgg la àggale ñu.
Wax naa ko nga fóot ñu,
laabal ñu, laabal ñu,
bellil ñu,
dëgg dëgg la àggale ñu.
Wax leen nga fóot ñu,
laabal ñu, laabal ñu, dëgg dëgg la àggale ñu.
bellil ñu, Taalibe Cheikh yi nga fóot ñu, laabal ñu, bellil ñu.
laabal ñu,
Alaaji Maalik Jeng lii yaa ma ko santoon, fóot ñu, laabal ñu, bellil ñu,
laabal ñu, dëgg la àggale ñu.
Dégguma leen nga fóot ñu, laabal ñu, bellil ñu,
laabal ñu, dëgg la àggale ñu.
Xaar leen.
Xaar leen.
Yor na micro, yor na micro.
Non, sorego.
Waaw.
Huit nga am, huit.
8 millions.
Ah, kon li ma waxoon
Gaa ñi 12 millions ci des.
Nañ ñu sarax boog.
12 millions rek a ci des.
Yàlla.
12.
Huit lañ am, huit.
12 millions a ci des. 12 millions.
Waaye sama soxna pourtant sagal nañ ma.
Gars yi ñëw leen de.
Waxoon naa nañ yokk
Xam naa sa borom 1 million bi, 10 millions bi mu ngi lay dégg, day waaj.
Mais na ko def.
Mu ngi ñëw.
Huit la am de. Huit.
Parce que kooku bu ñëwee rek daanaka mu mat 20.
Day mat 20.
Waaw, gaa ñi ñëw leen waaye soxna Adama.
Huit de la am, huit.
Ca Dubaay, yow rek la ñuy déglu de. Soppey Malikiya mu ngi topp programme Malikiya yëpp. gisaguma la nag.
Huit la am, huit.
Yow rek la ñuy xaar.
Babacar Fall, taalibe sëñ bi Abdou ca Casamance.
Babacar Fall, taalibe Serigne Babacar Abdoul Aziz.
Dugal na léegi ci sa wéef.
Est-ce que
Mu ngoog.
Ahmed.
jërëjëf.
Mohamed Moustapha Niang.
Mu ngoog.
Ndeysaan.
Ca Mbour. Dugal na ci sa wéef. 221 01 01.
Soxna Fat Bintou, baal ñu tuuti rek.
Soxna Ndiaye Mbaye sopp na bi
Nañ dugal après ma yeggale.
Waaw kay, gaa yaa ngi ñëw.
Nee na bu subaa dina dugal ci sa wéef 50 Incha allah.
Après naa ko yeggale, bu ngeen dugalee. Bu ma tee 10 ma yeggale.
Te nag balaa maa dee ñu ne jumaa ji léegi na yegg. Te parasol yi rek ça coûte des milliards.
Waaw. Il faut xaalis bi
Te commencé guñ parasol yi. Te parasol yi yut à part yi nekk Médine, amul fenn ci àdduna bi, Tiwaawan rek la am.
Nga ni.
Sac boobu buñ ko xañ Seydi Hadji Malick.
Déedéet, radiyallahu taala anhu.
Parasol yi rek ça coûte des milliards.
Te nag sëñ xam Seydina Ali wax na leen benn wax sànq. Des na ay weer yu néew, kenn dootul wax waxi jumaa ji.
Kenn dootu la laaj jumaa ji.
Ci yeneen projet la ñuy nekk.
Xalifa baa ngi ci leneen.
Waaw kay. Kon nag Gaa ñi góorgóorlu leen.
Ci leneen la ne. Jumaa ji moom ku góorgóorlul perte nga.
Perte nga.
Waaw, moment bi moom lu waay am ñëwal.
Acca gaa ñi amagum nañu 8 millions. Mu des 12 millions.
8 millions.
Huit la am, huit.
Mu dese ñu 12 millions.
Waaw, 8 millions mu des 12 millions. Numéro yaa ngoog 77 513 69 26 ngeen def ci Wave bi.
Maa ngi woo sama xarit, sama doomu ndey, sama soppe, sa paar mbay.
102 32 24.
Pape Alaaji Mbay.
Chopard.
Bu Pape Alaaji Mansour.
Wuyu ma, Tijaan day waaj a plafonné.
Baba Mbay Diop.
102 32 24.
Mbay Diop.
Waaw, 102.
Cheikh Tidiane Mbay.
32 24.
Mansour Mbay bu Pape Abdou Aziz Mbay.
Mu ngoog.
Tijaan day waaj a plafonné.
Ñu ngi leen di woo waa kër Alaaji Ahmad Mbay Maodo.
Ayca waaw, ma jox numéro yi.
Waa kër Maam Nguuda Mbub. Mi daan noddal Seydi Hadji Malick.
Waaw kay. Waaw kay, ci compte Malikiya.
Kenn waru leen jiite ndax seen maama njëkk a taxaw ci jumaa ji. Keroog bi ko Seydi Hadji Malick di jiite, suuratu Yaasin la jàng ba ci digg ba mu taxaw mottali suuratu Yaasin ba première inauguration bi. Keroog bi Maodo génnee ci jumaa ji xutba bi, am na mag ñoo xam ne bi Maodo commencé Fatiha bi dañoo daanu ba xam yeggale wuñ jumaa ji.
Allahu akbar.
Maam Nguuda noddu ca kaw bi muy waxtaan, maam Amad Bay Maodo moo doon jottali. Ñaar ñooñu seen njaboot kenn waru leen cee jiite.
Déedéet.
Famille Famille Mame Ngouda, maa ngi ak seen reçu nii, seen premier versement ci jumaa ji.
Te kenn du leen ci jiitu.
20 millions lañ.
Ci jumaa ji 20 millions lañ joxe woon.
Premier versement.
Léegi nag famille bi ñoo ko joxe woon.
20 millions.
Léegi kenn ku nekk ak nag loo def bi ma si atika loo man rek.
Joxe leen. Ana ñoom Dada ñoom Dada Ñoom Ale Fatim.
Encore une fois ci compte Malikiya.
Waaw.
Encore une fois sëñ Babacar Seydina Ali.
Bii ci compte Malikiya. Waaw.
Ci compte Malikia TV. Leeru Cheikh Seydil Hadji Malick, ku nekk a ngi joxe nag. Boobu ba léegi def na 4 at, nit ñaa ngi joxe seen alal. Waaye nag fa tabarakallahu, bul toqi bul yokki. Ndax Yàlla boo sawarul sax am ko wóorul.
Kuy wut Yàlla Te
Te doo roy Cheikhu Tidiane. Kon gaa ñi nañu labbali fas yi bu baax a baax a baax a baax a baax. 77 la. 102 32 24. Am na beneen bu ñu joxe woon, 77 274 02 17. Am na Wave, am na Orange Money. 77 102 32 24. Am na Wave, am na Orange Money.
Waa kër sëñ Moussa Niang. mi daan bindal Seydi Hadji Malick.
Ñëpp ñu ngi leen di woo. Fa tabarakallahu.
Sëñ Aline Gueye. Sëñ Sey Batou Fall. Ñooñu ñoo daroon Seydi Hadji Malick di ko bindal.
Waaw kay.
Sëñ Aline Diop Maymouna. Ñooñu seen njaboot kenn waru leen cee jiitu.
Fa tabarakallahu, kon gaa ñi.
Waaw, magi Maodo yaa ngo.
Waaw, 8 millions moo ci des. 12 millions moo ci des.
Alaaji Mansour Mbaye, yow mag nga waaye dimbale ñu loo am rek. Nga sànni ñu ko ñu barkeeloo ko.
Waaw kay. Jeex na.
Cheikh Tidiane nee na am na koo xam ne ku lekk alalam dootoo torox, waaye ku mu lekk sa alal dootoo torox.
Allahu akbar.
Te yow foofu toll nga.
Ndeysaan.
Ñu bëgg loo am nga sànnil ñu ko ci.
Alxaaji Mansour Mbaye, sunu wayjur, sunu kilifa, sunu lépp. Kon dégg nga Seydina Aliyin nee na sa loxo musul jug ci jumaa ji. Waaye ci compte Malikiya rek loo am ñu barkeeloo ko.
Nañ
ngir dugal ko ci 20 millions yi nga xam ne moom lañ bëgg a yóbbu.
Keroog bi Maodo di dem di wuy ji gouverneur général, ñëpp a daw ba mu des góor gi Baba Jong ca Podor. Njabootam kenn waru leen jiitu.
Déedéet.
Ñëpp a daw, yéen seen maam ñëpp a dawoon, ñoom rek a taxaw.
Déet waay.
Yéen kenn waru leen a jiitu ci jumaa ji.
Kon waa kër Alxaaji Baba Ñongo ca Podor ci compte Malikiya.
war ngeen a ñëw
Sëñ Ahmad, yaa ngi ci 8 millions yi ba léegi, xanaa 1 million yokk na ci wala 3?
Déedéet, 8 laa am.
8 rek.
Sëñ Aline ba ca Ngumba Ngeewul.
Famille sëñ Aline Ba.